Ndaje mi doxoon sànq diggante Serigne Mbaye Thiam, ministre bi yor ndox mi, ak liggéeykatu SDE, ab juboo mujj ca am. Kenn ku nekk da nga mujj ñibbiwaat. Ministre bi lu jiitu lool nag ci Assemblée nationale mu ni 10 % yi yaakaarul ni dinañu mën a yëg ci lu ko ëpp. Des na ci ànd ak moom. Sëñ Mountakha Mbacké ni àtteb Xaadim Gueye bi di sëriñ daara bi jëngoon gone ga ca Njaañ ba ñu dugal ko ci kaso bi nag, keroog atte ba lu manti am itam bu xat damm na ko ñëpp déglu. Moom mi kilifa gi, sëñ Mouhamadan Mbacké mi yëkkati kàddoom, des na ci ànd ak moom. Fatou Mbaye Sylla mi nga xam ni moom moo yore kër docteur lépp lu jëm ci wàllu hôpital yi ni nag ñoom waa gouvernement bi, rawatina ministère de la Santé, am nañ yaraanga bu baax a baax ci li am. Waa ji nga xam ne dañ ko doon jokkalante ba juróom-ñeenti hôpital, mu mujj nag ci gàcce goo xamante ne ni nangu nañ ko, ubbi nañ ci ab enquête te itam ministre bi dina jël ay dogal. Waa hôpital principal jot nañoo jël ay mesures conservatoires. Ballon d'or, juróom-benneelu yoon Lionel Messi di ko jël tey jii ci ndaje mu mag miñ ko amaloon. Sadio Mané ci ñeenteelu place bi la mujj. Cristiano Ronaldo moo ko raw ak Messi ak Van Dijk. Gan gi ci njeexitu xibaar yi, Kibili Touré, di directeur général Dakar Bamako ferroviaire, at ci tey jii bi ñu ko falee foofa ak léegi.
Makumba Bey.
Ñu wéy ak yéen ci biir xibaar yi ni ñu xuusee tàmbali kon ak grève bi nga xam ne 3 fan la war a def. Waa SDE seeni liggéeykat tàmbali ko tey jii. Ministre bi nag waroon cee gise ak ñoom. Ndaje ma jeex na, waaye dañoo mujj teqali ko te accord amul. Ci kanam tuuti ñu àndaat ceek Oumou Diegane Niang. Waaye laataa ndaje moomee sax, ministre bi jotoon naa tontu lu bëri ci question yooyu ci Assemblée nationale tey bañ ko fay wooteel budget. Mu ni yaakaarul ni dem ci lu ëpp 10 % dina mën a nekk. Mouhamed Ali Mouba.
Ministre de l'Eau et de l'Assainissement Serigne Mbaye Thiam nee na nag mi ngi continuer di waxtaan ak waa SDE, waaye nag gouvernement bi d'accordul benn yoon yokkal leen lu ëpp kon 6 % ñu leen jox, ndaxte SONES ak ONAS ñoom itam am nañ wàll ci yëf yi.
Ci week-end bi sax ñi ngi doon waxtaan ak ñoom, dañ leen déglu. Ñoom ñoo war a ñëw fi mu nekk nii ak proposition. Suñu defee proposition, ñu seet ndax dañu mën a d'accord, mais 10 yi moom duñ ko mën a teggi te duñu mën a niilal liggéeykatu SONES yi ak liggéeykatu ONAS yi. Duñ ko mën a niilal parce que ñoom tamit ay doomu Sénégal lañu, ci secteur boobu la ñuy liggéey te wax nañu ak ñoom ba pare. Jarul du ñu nekk situation boo xam ne bii da ngay fay lakk fii, indi beneen lakk fële.
Ngir nag grève bi bañ a yàqal Sénégalais ñu mën a am kon ndox du mu waree, gouverneur yi ak préfet yi nekk ci dëkk bi kon jot nañ jël ay mesures, réquisitionner personnel technique bi, su ko defee ndox am nu mu waree.
Fi mu nekk nii, préfet yi ak gouverneur yi réquisitionné nañu employés yi nga xam ne yépp dañu nekk sur le plan technique wala exploitation pour ñu assurer le service public de l'eau.
Serigne Mbaye Thiam nee na nag mi ngi continuer di discuter ak waa SDE. Ci ngoon altine bi, budget ministère de l'Eau et de l'Assainissement jot nañ ko adopté, ñu arrêté ko à peu près à 114 milliards. Ci 3 at yi ñu jëm dinañ mobiliser lu ëpp 1000 milliards ngir dugal ko ci investissement wàllu projet.
Laaj nañ ko nag ki jël ndox mi léegi ci SDE di Suez kañ lay tàmbali. Mu ni weeru janvier wi, maanaam bu at mi tàmbali rek ñuy tàmbali. Ñu déglu Serigne Mbaye Thiam.
Nous avions eu un contrat de transition.
Jotoon nañ am ak SDE plan de transition, moom mi ngi commencé depuis le 1er juillet 2019, war na kon wéy continuer ba le 31 décembre 2019. Ci phase clôture contrat boobu lañ nekk nii. Loolu bu jeexee, kii di Suez moom ak partenaire am war nañ installé wu, xool ban société la ñuy teg ngir mën a def lu SDE doon def ci wàllu exploitation ndox.
Cette société-là va prendre service le 1er janvier 2020.
Mu nekkoon ministre bi ñu dénk wàllu ndox mi tey ji ci Assemblée nationale ba mu génn fa la nag Mouhamed Ali Mouba taataane kaddu yooyu. Cadre unitaire des retraités de l'IPRES nag ñoom kontaanuñ ci ni kër gay doxee jamono ji, bëgg nag ñu audité ko. Fan yële laataa ñuy wàccee Jaañ si mbeng ñi ngi ko doon jàmbat muy wéy ba léegi. Tey jii nag tournée bu ñu doon amal ba yegg ci Richard Toll ci la ñuy yëkkate waate tawat ji, bëgg itam nag ñu daal di leen di gën a bàyyi xel bu baax a baax ñoom à la traité yi. Mamadou Diagne.
Cadre unitaire bi ëmb retraité yi nekk si IPRES daat nañuy wane seen naqar. Bu ñu sukkandikoo si kii di njiit di Birahim Fall, institution bi dafa nekk si guuta, loolee tax ba ñoom ñuy sàkku ay coppite.
Xam nga, retraité dafa nekk koo xamante ne kii condition de vie am.
Il faut que ñu améliorer ko. Ca IPRES mën na ko. Dafa am point yoo xam ne dañ ko dëxëñ. Ñun li ñuy ñaan mooy nañu augmenter la valeur des points. Ñu ñëw ci problème mu santé bi. Retraité ku ne xam ne mag feebar la àndal. Nee nañu constat bi ñu def mooy accueil bi baaxul. Médicaments yi dafay teel a jeex. Ci retraité, directeur général nee na 4 milliards lay dégagé. Fan la loolu aw? Nga IPRES nekk na kër goo xamante ne gi booy seet retraité yi ñoo ko moom. Mais la ñuy defal retraité yi ci wàllu seen condition amélioration dafa nekk lu néew. Donc maintenant mënoon nañu au moins yokk seen loxo ci loolu. Am na naam lu ñu def, waaye dafa des. Loolu moo tax ñuy wër allocataires yi ne comme li des ñun ñii ñoo ko mën a jooy suñu bopp, ñoo ko mën a xeexal suñu bopp, nañ ko xeex ba am ko.
Ngir ñu saafara seen jafe-jafe yile, kii di njiitu cadre unitaire bi di Ibrahima Fall mi ngi sàkku si way retraité ñu ànd te boole seen doole mu doon benn. Loolee sax moo waral ñu daal di amal ay tournée si biir réew mi.
Pexe yi ñuy def pour saafara moo di ne seet suñu mbokki allocataires yi rek, waxtaan ak ñoom. Cadre unitaire bi rek mënta demal boppam, waaye partout fu ñu dem dans les régions du Sénégal ba fii Richard Toll ca jeexalu guñu, c'est la même chance. Ànd nañu ak yéen saa yu ngeen jógee di jóg ca daañu leen woo ñu waxtaan, mu nekk un boom national boo xamante ne bii chef de l'État bi dina ko xam. Autorité IPRES yi nañ jël en compte à partir de maintenant, xam ne quand même les retraités de Richard Toll dañoo takk nekk benn, dugg ci cadre unitaire bi pour xeex li nga xam ne moom mooy jafe-jafe.
Way retraité yi ñu ngi sàkku si ñu audité li nga xam ne mooy institution bi, ndax dañu jàppee ni responsable yi ni ñu ko yoree tegul si yoon, te loolu lépp way retraité yi ñoo si loru. Mamadou Diagne, Richard Toll, rajo Futurs Médias.
Ba tey ci wàllu liggéeykat yi ak convention 176 bi nga xam ne nag bëgg nañ ñu daal di koy amal, muy rawatina ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ak sécurité, di liggéey nag ci secteur des mines. Ñoom nag ñu ni bu ñu ko defee dina gënal bu baax a baax ci seen nekkin. Ay liggéeykat yoo xam ni ci wàllu mine la ñu nekk nag ci juróom-ñeenti réew fii ci Afrique nag di daje ca Mbour ngir xool ay pexe ci loolee. Seyni Mbaye Ndiaye, secrétaire général des travailleurs des industries, moom nag lañ ciy déglu ci micro sunu correspondant foofa ca Mbour di Abdourahmane Diallo.
Gis nañu ne dans le secteur des mines, travailleurs yi nga xam ne ñoo fa nekk, li nga xam ne mooy seen protection sociale assuré wuñu ko employeurs yi nga xam ne ñoo ko war a assuré ko. Mais aussi tamit am nañu loo xam ne aussi benn convention ñu koy wax la convention 176 bi nga xam ne moo garantir problème mu santé et sécurité si mines yi. Boobu aussi état du Sénégal ñoom la ñuy interpeller mais pour que ñu ratifier convention bi. Donc booy xool si secteur mine am na lu bare bare lu des, parce que patron ya fa nekk ñu ngi jël alalu réew mi, mais partagé wuñu ko ak travailleurs yi, partagé wuñu ko aussi ak population bi nga xam ne ñu ñoo nekk si secteur bi. Ñun en tant que syndicat, loolu mooy xeex bi nga xam ne ñun moom la ñu engagé.
Mu nekkoon kon liggéeykat yi foofee ca Mbour. 9 waxtu 8 minute moo ci tege ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Makumba Bey.
Xam ngeen ni ñu ngi leen doon xibaar fan yee xët-xët ak xol yu jóg ci àtteb Xaadim Gueye, sëriñ daara ba jëngoon gone ga Njaañ te ñu dugaloon ko ci kaso bi, ba sax barab bañ ko doon atte ñu daal di koy jaxase, toj fa lu bëri ci ay weer. Loolee tax nag ngir ak dal am, xalif général des Mourides daal di fay yable ndaw nag ngir bu atte ba keroog bis ba ñëpp ànd ak dal, lu ñu mënta dogal itam na ñëpp ni nëmm bu xet dagg. Moom ci boppam nag ñu déglu ko, moom mi seen kilifa Mamor Mbacke àndoon na fa ca délégation ba, waaye kàddu yi ki ko yëkkati mooy sëñ Mouhamadan Mbacke. Damañ koy déglu ci micro Abraham Paul Pouy.
Wax mbokki taalibe yi ak jullit ñi ne leen xew-xew boobu fi amoon muy seen Xaadim Gueye moom ñu téye woon, ñu am xel mu dal ci ne fekkoon nañ ko ci te mi ngi ci. Kon bu ñu àggee ca bis ba, mi ngi ñaan mboolem jullit yi ak taalibe yi ñu ànd ak dal te diglu ko. Mi ngi ci di ci wax ak kilifa yi te kenn bañu def lenn luy nuroog fitna, te xam ne moom lépp lu muy lijjanti warta ànd ak fitna. Képp koo xamee ne sax boo demee fitna mën na faa juddoo sax, toog ñaan sax moo gën ngay dem, ndax warta la lijjanti lenn muy ànd ak fitna. Gannaaw mi ngi ci, nañ doyloo loolu te xam nañ ne lam ca war a taxawe dana ca taxawe. Sooba Yàlla xel yépp war naa dal ci moom, ndax li mu wax ci ne sooba Yàlla dana ci taxaw, loolu kenn ku ne war na ko doyloo te bañ a dem demin woowu, ndax lépp luy andi fitna dara jëru ca fekk. Gannaaw mi ngi ci dox ak kilifa yi te la ko ca war xam na ko ca ma nga ca, ne ñëpp ànd ak ab yar ak dal, ndax seytaane ci yu mel nii rek lay potoxlu ba mën a jur loo xam ne kon ñu dégg ndigal loolu te jàppale ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa ci jàmm la daan dox, njabootam gépp ci jàmm la ñuy dox. Lépp lu ñuy lijjanti méngoo di ko lijjanti war nañ ko caa doyloo. La mu waxoon ci njëlbeen ga ne mi ngi ci, kon loola na ko ñëpp dégg te ñëpp jàppale ko ci loolu.
Ki fi yoroon ab malaatam fu ne mu wëri fa ca kër docteur, fu mu dem ñu jàllale ko fa ca des ba la ca xew mujj ca xew.
Loolee nag tax na fi mu ne nii nag waa ministère de la Santé xam ni am nañ ci yaraanga nee ñu tax na ñu daal di itam ubbi ab enquête ngir xam li xew lan moo ko waral. Waa hôpital principal moom am nay daan yoo xam ni jote nañ koo tege te ñu ni nag bëgg nañ lii dinañ amal ndaje moo xamante ne nii ci la ñuy waxtaan ak ñëpp ñu jiite kër docteur fii ci Ndakaaru ba dootul amati. Fatou Mbaye Sylla mooy directrice des établissements de santé, ñu déglu ko ci leeral yi mu ci dénk Seydou Nourou Ba.
Xam nga nag yu mel noonu aussi di nga am xam fu malade bi jógee ak fu mu yeggee, mais am na loo xam ne foog nga dem ba ci biir l'hôpital ba mu dem ba mu fa demee lu mu tëddee ak yu demee noonu ba nga xam exactement du point de vue scientifique lan moo wundu lii yëpp. Te wax nañ ne am na benn hôpital ñi nga xam ne ñi sax fa la mujjee teere. Wax dëgg Yàlla, kilifa hôpital bi jël nañ ay matuwaay yu mat sëkk. Li ñuy wax mesure conservatoire, am na yoo xam ne jël nañ ko en attendant enquête bi di génn. Loolu lañ ko war a saluer, parce que aussi am na loo xam ne kenn du fay ak bakkanu nit, ñu ko saluer bu baax. Bi loolu wéyee nag, enquête dañuy xaar su génnee ñu jox ko monsieur le ministre de la Santé bi nga xam ne moo ne nañ ko def ci ni mu gën a gaawee, ci anam yu mu gën a baaxee, ba ñu xam ne moom su gisee rapport bi dina xam yan matuwaay lay jël pour que li bañ amati. Bi loolu amee, dañu taseeg hôpitaux yi nga xam ne fa yu Dakar yi gën a jël ay urgence, ñu waxtaan ak seen directeur yi. Ñoom tam bu ñu demee waxtaan ak seen staff yi, am na loo xam ne li mun na ñàkk fi ñu toll nii. Li ci gën a am solo daal, bëgg nañ léegi su malade ñëwee ci biir hôpital bi, problème hôpital bi la ay awma place ak yooyu, dañuy fexe nañ koy gérer ñun suñu biir. Bu ñu naan malade bi demal béréb sàngam, béréb sàngam, parce que référence dafa am ay normes, foofu la ñu war a, foofu la ñu bëgg a yegg léegi. Malade bi xasee ba dugg, ñun il faut que ñun communication bi entre hôpital mu mën ko améliorer. Hôpital bu war a yóbbu par exemple beneen hôpital, day woo ñooñu waxtaan ak ñooñu. En tout cas def nañ ay mesures yoo xam ne ni waxtaan nañ suñu biir, dégage nañ ay pistes yoo xam ne su ëllëgee gëm naa ne lii du fi amati. Place gaa mënuñu am place suffisant, place yu doy pour urgence yi, mais am nu ñuy organiser woo, dañ xaj xatal ba nga xam ne malade bi du sentir ne place amul. Faj bañ ko war a faj dina ko am, toppatoo ba ci war a am dina ko am, mu nekk ci brancard, mu nekk ci ambulance, l'essentiel na bakkanam sauvé, loolu moo la ëpp solo.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wéy ak yéen ci biir xibaar yi ak wàllu koom. Xam ngeen ni tey jii juróomi njiiti réew, waa FMI ak waa Banque mondiale ñi ngi woon ci Sénégal di waxtaanee wàllu infrastructure. Waa République des valeurs jàpp ni ndaje moomee nag fa ñu ko doon amale mooy makkaan ma nga xamante ne ni yàq la ci wàllu xaalis boo xam ni xajoon na feneen ci lu ñuy tabax te amul njariñ. Daouda Ndoye bokk ci cadre République des valeurs lañ ciy déglu.
Ñun cadre yi nga xam ne ñun ñoo bàyyeekoo ci République des valeurs, ñi ngi am lu ñu metti ni naqarlu fi nga xamante ne ni foofu la Sénégal toll. Dafa mel ni Sénégal fi mu ne nii mi ngi toll si ndëgg sërëx, ndax am na benn sommet boo xamante ne ni mi ngi am Centre international de conférence Abdou Diouf, di wax si lan mooy solos lebum réew ak bu lebee nan la war a fexe ba leb bi tàgga tembe. Ci loolu nag ñun waa République des valeurs ñi ngi ciy àddu di wax ni ñi nga xam ne ñoo gunge président Macky Sall du ñu am benn jafe-jafe pour gis ni Sénégal dëkk bu taxaw la, Sénégal dëkk bu doxul la. Ndax centre de conférence Abdou Diouf boobu nga xam ne nii 50 milliards lañ ci tabaxee, ñaar yoon lañ ciy organiser conférence par at. Loolu nekk na yàq boo xam ne mënoon nañ jël xaalis boobu def ko ci courant, wala ñu def ko ci ndox, wala ñu def ko ci loo xam ne ni sénégalais bi dana ci gis boppam. Loolu yëpp nag boo ko xoolee, li ko indi mooy leb bu métti bi président de la république nekkee diggante 2011 ba 2019, mu jëlee leb bi 2760 milliards lóbbu ko ba si lu toll 8060 milliards. Te loolu day fi ñuy def xaalis bi nekkut foo xam ne fu jàppandi la, ndax li ñu tabaxee TER wala ñu tabax ay arène nationale wala ñu tabax Dakar Arena, yooyu mënoon nañ si tabax ay école, mënoon nañ si tabax ay hôpital, mënoon nañ si def loo xamante ne nii sénégalais bi tey dinañ gën a oyofal ay jumtukaay yu muy am.
Ba tey ci wàllu koom, suba ak jàmm al talaata 3 fan yi décembre ci la traite di taxaw ñu tàmbali nag, waaye bëri na ci foofu ñu ci bëri li ñu bayoon daanaka jaay nañ ko ba noppi, ndax njëgg dafa gën a neex li gouvernement bi tënk. Ñu ngi jaay fi mu ne nii lu gàtt gàtt 50. Am ay producteur ak i commerçant yoo xam ne nag nee nañu prix bi gouvernement bi jàpp fi mu ko jàpp dafee suufe. Ñu dem ci reportage bi ca diwaanu Toubacouta ba ñu ko amalee ak Aminata Goudiaby.
Ci benn place publique bu bëri lool nit ci Kër Saalum Diané, Mbaye Cissé moom war a am lu tolloog 50 at, mu ngi fay collecté gerte. Moom nag commerçant la buy jëndee kilo gerte 250 di ko jaayewaat lu ko ëpp.
Dañuy njoogaan ci gerte gi, ci la ñuy lijjante pour dépasse suñu yóbbu suñu kër. Léegi nag ñu ngi jënd kilo gerte bi 50 dërëm, buñ paree ñun dem jaayaat ko.
Kenn ci ay clientam nag mu nga jóge ci commune bu soriwul dara Kër Saalum Diané di Nioro Alassane Tall nag nee na ba góobum gerte gi commencé ba léegi fi mu ne jot naa jënd lu ëpp tuuti tonne.
Waaw, dama koy xool ci machine jaayaat ko commerçant.
Nga koy jaayee kilo bi?
Lu marché bi laaj rek. Léeg-léeg ñu la 400 wala ñenn ñi ay 410 wala 420.
Campagne commercialisation wu gerte gi nag, mardi gi lañ koy tàmbali officiellement, waaye ci arrondissement bu Toubacouta am na ci baykat yu bëri yoo xam ne tàmbale nañoo jaay seen production ci prix boo xam ni moom moo ëpp fuuf li nga xam ni moom la nguur gi santaane. Mbaye Cissé.
Ren gerte amul ci, Yàlla dogal na nawet bi ni mu waroon demee demeewu ko. Léegi nag li ñu jot a amas kës néew war ci dundal suñu njaboot, fu ñu gis yaakaar ne foofu lañ ko mën a jaayee pour jëriñu ci, foofu la ñuy seeti, parce que prix 210, prix gerte war na ko dépasser.
Abdoulaye Ndiaye moom ab producteur la, waaye itam moom mooy maire Kër Samba Gueye ba tey ci biir arrondissement bu Toubacouta.
Opérateurs yi buñ xaaree nit ñi ci point de collecte yi, gerte du am, parce que présentement nii dañ lay fekk sa kër jënd ko à 250 francs le kilo. Am na sax ñu romb lool.
Kon point de collecte yi ren dina wéet.
Am naa yaakaar ne duñ am gerte bu nekkee ni mu demee ci suñ arrondissement bi noonu la rendement yëpp mel. Ragal nañ ne état bi bu xaaree jiwu du am.
Am na ci nag baykat yoo xam ne ñoom nee ñu dañuy def ndànk desal seen gerte ba jaayee ko ci point de collecte yi nga xam ne moom la nguur gi taxawal, ndaxte nee ñu dañu bëgg bu nawet bi tàmbalewaatee ñu mun faa am jiw gu baax. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Dellu si waat ba Ndakaaru. Suba ak jàmm la ñuy tàmbaliwaat opération désencombrement yi nga xam ne ci la ñuy yëkkate yenn xot-xotaat yi ci biir Ndakaaru. Ministre du Logement, de l'Hygiène publique, bu 22h jotee la koy amal ci avenue Malick Sy, rond point Cyrnos ak port bu Ndakaaru. Muy wéy àllarba ak itam la ca topp. Dina ci wax nag ak askan wi itam ci li mu ci fas yéene. Ñu daal di dem ba Kaolack, nga xam ni école yi nga xam ni nag ñoom ñoo fare ci primaire bi te nekk ca Amadou Tanor Dieng dañoo génn classe ya ndax ñàkk set goo xamante ne nii am na fa, ndox mu bon moo xamante ne nii nag mu nga ca biir cour ba tax seeni wayjur nag ni leen lii am njàng jaru ko ndem mën ngeen cee jëlee loo xamante ne nii kenn du xam fu muy mujj. Ñu ànd ceeg Ibrahima Diame.
Ndoxu foos yi de ñoo fees ci cour école primaire Amadou Tanor Dieng bu quartier Passoir. Mu doon nag lu sonal enseignants yeek élèves yi lool. Parents d'élèves yi soobu ci di woon nag kilifa yi ñu andi ci safara. Ibrahima Ndiaye moom mooy président comité de gestion école bi.
École bi yàgg na am ay ndox, ndoxu taw, mais kooku ndoxu suñu borom la. Alors mur bi sax bënnoon na, ndox mi di génn, mujj bi ndox mi di refoulé dugg ci biir école bi. Mais nag am na ci ay conditions yoo xam ne jàngalekat yi mënuñ ci jàngale. Rax si dolli nag léegi ndoxu fos yi dugg fii. Ndoxu fos nag ONAS moo am ay problème ci biti, ndox mi infiltré wu dugg si biir école bi. Bañ ko yëgee aussi, directeur yi liñ ci war a def def nañ ko, inspecteur aussi li mu war a def def na ko, parce que fa la war a mën a yem. C'est un maillon de l'administration, fi mën a yem la mën a yem.
Feebar yi ñu ragal nag mu dal seeni doom yi de moo tax ñu xëy tey jile génne seeni doom ya ñu ñibbi seeni kër. Loolu nag ñu def ko ngir alerter ñi di kilifa yi.
Non, waxuma élèves yi sax, waxuma jàngalekat yi, waxuma waa koñ bi, mais Kaolack yëpp mën nañoo jot ci mbir mi, parce que fii terrain de football la, gars yi dañ fiy football. Bu ngelaw li ñëwee, poussière bi bu wooyee, ngelaw li jóg, saxaar poussière bi jóg. Moi je me dis que fu ne mën na faa dugg ci dëkk bi, de telle sorte que mun na gaañ, mën na gaañ ku ne. Loolu tax na ñu ne nag léegi nañ ci jéem a jóg pour ñu dégg ñu ñëw jàppale ñu ci.
Boo weesoo problème mu salte bi ci biir école primaire Amadou Tanor Dieng, beneen problème moo di bâtiment école bi ci boppam. Salle de classe yi dañoo màgget, fenêtre yi xomaat, naka noonu buntu yi. Parents d'élèves yi la kon di woo ñi di kilifa yi ngir ñu defaraat école bi le. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Tàggat yaram, Abdou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Makumba Bey.
Bien sûr, Ballon d'Or la ñuy tàmbalee.
Moom kay, ndax dañoo am mbetteel bu xaw a sew. Sadio Mané ñu ngi ko doon xaar ci podium bi, lu mu ndaw ndaw mu nekk troisième, waaye quatrième place la mujj moom Sadio Mané di attaquant bu Sénégal boobule. Ka fa jaar moo di Lionel Messi, jëlati na ko muy juróom-benneelu Ballon d'Or am. Virgil van Dijk moom moo ca topp nekk ñaareelu place ba. Ronaldo moo jël ñetteelu place bi, muy Ballon d'Or boo xam ne cérémonie bi tey jii la woon foofee ca France. Ballon d'Or 2019 kon Sadio Mané ñeenteelu place bi ci lay terminé. Malal Junior Diagne.
Sadio Mané si ñeenteel bi place ci njëkkante Ballon d'Or bi, foofa la jeexalee jongante bu mu doon am moom ak ñoom Cristiano Ronaldo, Messi ak Virgil van Dijk. Attaquant sénégalais bu nekk ci Liverpool teewutoon ca Paris fañ doon joxe neexal yi, ndax dañu jotee xabaar ni équipe am noo ko téye woon na. Ballon d'Or boobee, joueur àdduna yëpp kon tegub gët, kii di Lionel Messi moo ko gagné. Bii nag nekk juróom benneel bi yoon bu mu daal di kon jël raw gàddu gi ci gile jongante. Mu nekk nag mennum joueur ci àdduna bu am juróom benn Ballon d'Or. Mu jiitu ca palmarès ba Cristiano Ronaldo mi amoon juróom tollox moom. Ci podiumu Ballon d'Or 2019 bi, moom Lionel Messi mi nu ko jox nag jiitu na ca Virgil van Dijk di itam farando Sadio Mané, di défenseur di bokk ca Pays-Bas, moo yegg si ñaareel bi place. Cristiano Ronaldo mi yàggoon a tongo ak Lionel Messi moo dikk si ñetteel bi place.
Ca cérémonie boobu amee woon ca Paris nag, jot nañ fa itam jox ay neexal kii di Alisson Becker, nekk góolu Liverpool, ñu jox ko trophée Lev Yachine bi tekki ni mooy góol bi gën a xarañ ca Europe ci at mi. Jox nañu itam kii di De Ligt nag, joueur ca Juventus de Turin, fekk baax ca Pays-Bas, prix bi nga xam ni mooy prix Kopa bi neexal xale fubalkat bi gën a xarañ ca réewu Europe. Waaye li wér te wóor mooy jox bi nu jox Ballon d'Or bi kii di Lionel Messi, muy juróom-benneel bi yoon, dina wëy di jur coow ci àdduna football bi, ndax bëri na ay kàddu yu ni am na yu ca jaarul yoon ci joxe mi.
Joxe bi joxe nañ ko ba pare, Malal Junior Diagne. Ak lu ci mën di am, Lionel Messi jëlati na ko, muy juróom-benneelu Ballon d'Or ba. Kii nga xam ne nag amoon na juróom ni moom di Cristiano Ronaldo mujj la teewee ci moobule ndaje. Ni ki noonu itam Liverpool, attaquant ba di Sadio Mané mujjul teewe moobule ndaje, donte sax moom ñeenteelu place bi la mujjee. Ñoom nag ñu ngi waajal benn jongante, ñoom itamit seen diggante Everton lay doon. Loolu ci troisième tour FA Cup la. Tirage bi tey jii lañ ko def. Dinañ ci dikkaat ci xibaar yu gën a yaatu, waaye jàpp leen ni Kalidou Koulibaly moom 24eelu place bi ci la jeexal ci boobule classement bu Ballon d'Or bi. Défenseur bu Sénégal bi nag terewul dugg na ci taarix, ndax moom mooy défenseur bu njëkk fii ci Sénégal boo xam ni dugg na ci 20 ci 30 joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo dàq football ca Europe. Mohamed Salah juróomeelu place bi ci la jeexal, Pierre-Emerick Aubameyang ñee ci 20eelu place bi. Ci wàllu yeneen ballon yi nag, jàpp leen ne Matthijs de Ligt mi nga xam ni mu nga nekk foofee de football ca Pays-Bas, moom moo gagné trophée Copa, muy gune goo xam ne ci gune yu ndaw yi moo dàq football ci at mi. Doomu Amérique bi di Rapinoe, Megan Rapinoe, ci jigéen ñi moom moo jël Ballon d'Or féminin bi. Alisson Becker moom mooy gardien bi gën a xarañ ci saison bi ñu génn. Moom nag daanaka li mu def ci ay jaloore saison ba la ñu génn, moom la ñu ko neexale, Alaaji Makumba.
Ñu wéy ba léegi des ci wàllu football ak championnat populaire.
Muy nawetaan fële ca Ndoyeen. Ndoyeen mu nga nekk benn commune ca département bu Kébémer. Ñoom nag dañoo bëgg ku leen dimbali ngir ñu mën a tabax seen stade ba gune ya da ci mën a fo, di gis seen bopp bu baax a baax, di bërëng ni ko ñoom Sadio Mané di defee ba ami Ballon d'Or. Waaye nag loolee ndimbal daal lañ ci xaar ki nga xam ne moom moo di jëwriñ bi yor wàllu tàggat yaram. Maire bi ci boppam moom moo yëkkati yooyu le kàddu. Mamadou Ndoye, ñu déglu ko ak Abraham Paul Pouy.
Maire bi génne nañ 1 million pour accompagner zone bi, pour organisation bi. Équipe bi gagné am na 125 000 ak jeu de maillot ak trophée. Équipe bi ñu gagné am 75 000 ak jeu de maillot. Mais aussi organisation bi yëpp ñoo ko jël en charge. Bi demee ba jeunes yi soxla woon terrain, defoon nañ une délibération, équipé leen ci li ñu mën a tollool, mooy def ay camp, def ay filet ak yooyu. Mais dafa xam ne investissement yu mag yi, lu mel ni defar terrain, stade, loolu ñun communes yu ndaw la ñu am, amaguñu ay ressources yu mag. Moo tax ñu ngi doon ñaan, comme ni ñu ko doon def at yëpp, le ministre des Sports, ah monsieur Matar Ba, vraiment mu jàppale ñu ba ñu mën a am stade. Ndax je crois que bi président ñëwee Louga, mooy conseil interministériel bi, waxoon nañ daan defar benn stade municipal dans chaque commune. Ba léegi ñi ngi xaar réalisation boobu, ndax loolu moom rek moo ko may def. Mais aussi ñi ngi ko aussi gën a ñaanal mu gën a renforcer PNDL, ndax PNDL nekk na benn fonds boo xam ne daana permettre ñun communes yi ñu mën a def investissement yu mag yi, comme lu mel ni tabax stade, lu mel ni construire ay école, lu mel ni construire ay poste de santé. Kon nag bëgg nañ mu renforcer fonds boobu ba mën a am doole, bu ko defee ñu mën a def yenn investissement yi.
Kii ma gisu turam de mel na ni ci karaté la nar a wax.
Karaté bi nag dañoo am gan gu bees la, discipline lañ koy wax, boo xam ne bu leet ñu koy dugal kon ci fédération bu karaté. Mu ngi tudd Real Defense System. Ab po la boo xam ne daal poom góor la, ndax dafa am ay dóor ak i weq ak li ni mel. Dafa am itam ay ngànnaay, muy discipline bu bees boo xam ne Fédération sénégalaise bu karaté moom moo koy dalloo, ñu naan ko discipline affiliée. Ab sport la nag boo xam ne sport de combat la, ni ma ko waxee, yu nekk mën na caa aju ci boobule sport. Ngir gën a xam leen ñook li nga xam ne moo di Real Defense System, ñu naan ko RDS, dañuy déglu Sensei Yatma Lo.
RDS, c'est discipline bu bees la boo xam ne boo nee MMA dafay xaw niroog moom. Mais li nekk ci biir dafa am loo xam ne méngoowuñu lool. Ndax RDS dafa nekk discipline boo xam ne ki ko créé, El Khalif, nekk koo xam ne marocain la, dafa bëgg Sénégal d'abord. Bi mu ñëwee, mu proposé ko fédération, fédération d'accord pour mu nekk troisième discipline boo xam ne dañ koy jël, mu nekk ci Fédération sénégalaise de karaté. Mu nekk loo xam ne ay coup de coude la. Ah, dina am sport de combat yoo xam ne xam nga dóor, bloqué, attaqué, protection rapprochée, def ay coup de genou, coup de pied, ba pare boole ci ay arme blanche, muy paaka, di bant, bant bu gudd, bant bu gàtt, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne loolu damay bàyyi ak ki nga xam ne mooy Fondateur bi mën a joxe détails yi ci biir en profondeur. Incha Allah, yaakaar naa ni lu am solo loo xam ne ku ko fekkee di nga gis loo xam ne ak ku ko pratiquer di nga am lu rëy ci biir.
Paaka da ciy bokk.
Paaka da ciy bokk de.
Du ne ca mbar ma.
Xam naa bi ñuy génnee lay doon de. Jàkkaarloo affronté ko.
Powum lu xëy ak daal cuuj du ca bokk.
Doy na waar. Discipline la daal boo xam ne kon ëllëg ci talaata ji te lañ koy fësal ca siège bu Fédération sénégalaise bu karaté foofee ca stade Demba Diop. Ki mu junj sànq nag di maître Amine El Khalifa, moom moo ko créé, daanaka moom moo ko indi, moo ko génne. Moom mooy jàkkaarloog taskatu xibaar yi ëllëg, ànd ceeg assistant di Mohamed Djelassi.
Jërëjëf Abdou.
Tour du web ci RFM.
Ablaye Diop.
Daleen ak jàmm, ñu door tour du web bi ak wàllum tàggat yaram. Ballon d'Or 2019, ki nga xamante ni moo di Lionel Messi moom moo ko daal di gàddu, mu jël ni ki noonu juróom-benneelu Ballon d'Oram ci carrière am. Sadio Mané mi nga xamante ni teewul woon ci boobu lépp cérémonie, moom mi ngi ci ñeenteelu place bi ci ginnaaw Cristiano Ronaldo. Xibaar bi ñu mën ko jàng ci site d'information yu bëri. Ci jamono yooyu, Guy Marius Sagna ak i ñooñam ñu tegandoo woon loxo, ñoom ñooñee am nañ lii di retour de parquet ginnaaw ba ñu jàkkaarloo ak procureur. Xibaar bi ñu mën ko jàng ci dakaractu.com bi xamle ni ñoom seen garde à vue ca sûreté urbaine day daal di wéy. igfm.sn di ñu xibaar ni sax ci wàllum teg loxo boobu, France dégage, Sénégal notre priorité, gilet rouge, Forum social sénégalais nitu dëgg, ñoom ñi ngi woote ab ndaje bu mag 13 ci weeru décembre bi ñu dënmal ngir rek sàkku ñu bàyyi Guy Marius Sagna ak i naataangoom, waaye tamit fexe ba wañ loxo gouvernement bi ngir rek mu daal di bàyyi ndogal gi mu jël yokk njëgu courant bi. Jafe-jafe ndox waxtaanee nañ ko fële ca Assemblée nationale ginnaaw ba nga xamante ñi ngi doon càmbar budget bu ministère bi ñu dénk ndox mi. Député yi jàpp ni rek ngir saafara jafe-jafe yi ci wàllum ndox mi foofee ca Touba, faw rek jokkoo gi gën a mën a baax ak askan ba ndax ñu mën a fay ndox moomee. Xibaar bi actusen.sn moo ñu ko jox. Seneweb.com moom di xamle ni ñaareelu Airbus 330 Neo bu compagnie Air Sénégal SA dinañu ko jot àllarba bi ñu dëdmal. Njiitu réew Macky Sall mooy jiite boobu lépp cérémonie war a amee ca pavillon présidentiel bu aéroport Blaise Diagne. Ca leeral.net, syndicat secteur minier yi ñoom ñooy sàkku ñu rectifier convention 176 bi nga xamante ni dina jël wàllum wér-gu-yaram ak kaaraange ci boobu lépp secteur. Ñu daaneel ak bitim réew, Gabon, afriquenews.com di ñu xibaar ni ginnaaw ba mu ñàkkee poste directeur de cabinet bu président ba ak gis ñi nga xamante ni ñoo di ay naataangoom ñu bëri ñu teg leen loxo jëm ci opération anti corruption, Brice Laccruche moom daal di nañ koy écarté ci gouvernement bi niki altine gi. Tour du web bi fii lañ ciy taxawande ak yéen, di leen jaajëfal ci may nopp gi.
Càmmoñ yeggal tey suñu gëstu bi ñeel njàngum xale yi ci kër gi. Gannaaw bi ñu joxee kàddu gi waajur yi ak élèves yi, ñu jox tey kàddu gi ñi nga xam te ne ñooy def ay cours particuliers, naka la ñuy jàngale ak ndax ñu ngi ciy génn. Ñu déglu si reportage Ndongo Ka.
Ci diggante cours de renforcement yi ñuy organiser ci quartier yi ak cours de renforcement yi ñuy amal nag ci l'école yi, monsieur Ba gis ni nag amu na wuute. Moom professeur de lettres la ci CEM Tidiane yi.
En général, yi ñu def ci koñ yi, bon, peut-être ay xale yoo xam ne bëgg nañ jàngale, am nañu xam-xam livresque wala académique, mais amuñu pédagogie parce que defaguñu formation bi nga xam ne à l'école normale wala dans les CRFP yi leen permettre ñu xool ràññee yan approche pédagogique la ñuy installer à partir de la prise en charge des gosses. Mais yi nga xam ne ñu ngi leen di def ci biir école yi te enseignants yi nekk foofu di ko def, cours de renforcement yooyu ñoo gën a am ay résultats.
Jàngalekatu cours de renforcement bu ci nekkit war a ami pexe ak i feem ngir bu nu sukkandikoo ci monsieur Ba, nekkul ni danga war a jàngalaat élèves yi li nga xamante ni moom la ñu jàngoon ci suba si.
Bu fekkee ki ko xam la, du toppaat cours bi ba mu jeex. Cours bi, pour nga comprendre ko, ñaari mbir wala ñetti mbir rek ngay wax élève bi na ko def. Loolu bu ko xamee rek xam na cours bi yëpp. Mais bu fekkee ne dafa ñëw ci cours de renforcement nga bëgg ko reprendre cours boo xam ne def na ko ci suba ba léegi, da nga koy saturé. Loolu nag c'est à éviter.
Ñu seetlu tamit ni cours de renforcement yi day faral di dajale ay élèves yu jóge ci école yu wuute. Lu nu mel war a tax ba jàngalekat bi ca njalbeen ga war a caytu nag niveau élève bu ci nekk.
Mais bu fekkee ne ki xam la ki nekk ci classe yi, am na benn genre évaluation booy def bu xale yi door a ñëw, bi ñu naan évaluation diagnostique, xool ku ci nekk fan la sooxee. Boo xamee loolu ci ñoom, boo leen di jàngal da nga mën a gën a orienté ci ku nekk fi mu gën a am ay faiblesse. Boo ko deful dès le début, mun nga am ñoo lâché.
Cours de renforcement yi nag lay mbébétam moo di fexe ba yombal élèves yi dégg gu wér.
Te wóor ci leçon yi nga xamante ni moom la ñu jot a def ci cours du jour yi.
Ñiy defalaate ay cours particulier dañu war a nekk ñoo xam te ne ñu xam ni ñuy jàngalee la. Loolu nag di gis-gisu El Hadji Ndaw, di inspecteur bu retraité.
Doo ñëw rek ak yow li nga xam nga bokk ko sol ci xel mi, fekk la ne ci bopp bi fi mu toll leeragul, baaxagul, taxawagul. Da ngay seet li ne ci bopp bi ba pare, lim xam ndax taxaw na wala taxawul. Su taxawee ba pare nga yokkal ko. Su fekkee ne taxawul nag, nga fexe ba mu dëgër, nga soog a continuer. Waaye ñëw rek ak sa xam-xam wala li programme yi wax rek nga ne lii laa koy jàngal, fekk lam jàngoon moom taxawagul sax, loolu day yàq xel mi rek, du jur dara. Mën nga maîtriser contenu yi, fekk na nga koy joxe xale bi baaxul, du ko mën a jëriñoo. Donc il faut ñooñu di renforcer ak di wax ay cours de renforcement ak yooyu, il faut que ñuy doon ay pédagogue maîtriser nag, xam yoon yi ñu war a aw, parce que doo tëb rek jël yoon wu la neex.
Dañu jeexal ak nemmeeku bi ñuy nemmeeku ji tey école bu Ndëndkat, di dëkk bu nekk ca diwaanu Mboro, département bu Tivaouane. École boobu nag, jafe-jafe bi fa gën a fës mooy ni xale yu jigéen ñi dañ leen di teel a maye ñu sëyi, tax ñuy bàyyi l'école. Cheikh Anta Diop.
Mboro Ndëndkat di ab dëkk bu nekk ci tefes gi, digganteem ak Mboro sur Mer toll ci 9 kilomètre. Dëkk bi de benn école élémentaire la ñu am, am 12 classe, waaye nag njàng mi taxu koo demee noonee. Directeur école bi di wax ne jafe-jafe yi bari na lool, ndaxte fii de xale yi jigéen ñi dañ leen teel a maye ba dañuy dëddu l'école bi. Directeur l'école élémentaire Ndëndkat, Ousmane Niang.
C'est une réalité, maanaam maye xale yi ci teel.
Leneen it loo xamante ne yëkkati nañ ko fa moom mooy xale yu góor yi, ñoom it dañ leen di jële ci classe yi di leen yóbbu ci tool yi wala ñuy dem di gëtt ji ci géej gi.
Léegi beneen problème bi mooy xale yi nga xam ne ñu ngi leen di utiliser ci tool yi. Ay xale yu ndaw.
Ñi arrosé, ñi di sàmm.
Ñi di arrosé, 8 heures dañuy ñëw fekk seen yër yi tooy xepp. Seen yër yi tooy xepp, ñu dugg classe. Xale boobu du jàng. Wala nga gis léeg-léeg ay yenn jours yi nga gis ci tefes gi xale yi di for ay jën bu campagne bi commencé. Di ko jaay, am ci seen 200, 300. Te kooku parents yi dañ leen ci encouragé, parce que parent bu toog doomam, surtout mère yi, indi leen 1000 francs, 1500 ci njaayum jën, xam nga xale boobu xelam nekkatul ci jàng.
Kuréel gi ëmb Association pour le développement de la zone des Niayes ànd ci ak jàngalekat yi nekk ci Mboro Ndëndkat, ñi ngi def seen kéemtalaay kattan di dugg ci kër yi ngir wax waajur yi ñu yóbbu seen doom ñuy jàngi l'école.
Ñuy gërëm Cheikh Anta Diop ak Ndongo Ka. Mbokk yi, foofu la ñu ak yéen ci en classe di.
Bonne santé bi altine ju ne, xam ngeen ni gone yi lees koy jagleel ak Salimata Aw.
Dal leen ak jàmm. Jàngoro ji di sida mi ngi def musiba ci tuut tànk yi. Lu ëpp 100 000 ci ay xale ñooy ñàkk seen bakkan ci at bi ci Afrique de l'Ouest. Docteur Mamadou Lamine Sakho, conseil régional ONU Sida ci Afrique sowu jant.
Ren nag gis nañ ne ci xale yu ndaw yi bokk nañ ci ñi nga xam ne ba léegi wax dëgg feebar baa ngi yokku si ñoom. Bu ñu gisee xayma yi nga xam ne gis nañ ko ci fii nga xam ne mooy Afrique de l'Ouest et du Centre, 1 700 000 nit ci xale yu ndaw yu amagul 15 at am nañ feebaru sida. Ñi nga xam ne nag ci benn at dong la ñuy wax ko, ñu ngi leen xayma ci 260, maanaam 160 000 ñoo xam ni ñoo ko yore. Buñ seetee ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan ci xale yu ndaw yi de, 20 000 lañ ci 2018 ak 2019.
Prise en charge xale yooyu le nekk jafe-jafe, wante itam naka nañuy jotee ci garab yi le?
Li ci gën a métti nag mooy pour nga xam ne danañ am garab yi nga xam ne moo leen di faj, garab yooyu yombul. Buñ gisee 100 xale yu ndaw yu yore feebaru sida yu amagul 15, 28 dong ñoo ci am garab, maanaam juróom yoo gis benn nit a ko ci am. Bon, garab yi koy faj jàppandiwul, nañ ko bëggee amee wuñ ko.
Moonte na de jafe-jafe bi mën nañ ko teggil xale yi bu fekkee ni yaay ji nga xam ne moo am jàngoro ji ma ngay topp traitement wam. Docteur Mamadou Lamine Sakho.
Gonekat lim ko mënee amee mooy jëlee ko ci yaayam. Bu yaayam amee doomu jàngoro bi, moom mën naa am jàngoro bi ci waxtu bi mu ko ëmbee wala waxtu bi muy nàmpal. Looloo tax war nañoo def lépp pour seet yaayam bu ëmbee rek, bu fekkee ne dafa yore feebaru sida, ñu def tout pour jox ko garab gi nga xam ne gii moom ci yaayam mën naa aar xale bi, ci garab googu am na.
Ñi seen xam-xam màcc ci jàngoro ji di xamle ni gouvernement bi na teggi ay jéego yu raw yamu doon tekk, rawatina lu jëm ci wàllum wérgu yaramu xale ak yaay ji. Nee na mooy njëkk te mooy mujj. Mu nekkoon Bonne Santé Bébé, dig daje altine ji ñu dëgmal.
Xibaar yi.
Gan gi mooy Kibili Touré, mooy directeur général Dakar Bamako Ferroviaire. Tey jii nag la def at ci boppu société bi bi ñu ko fa tabbee ak léegi. Waxtaan wi mu siq ak Ndate Diop.
Makumba Bey, ni nga ko waxee noonu la. Suñu gan moom mooy Kibili Touré, Administrateur général Dakar Bamako ferroviaire Sénégal Mali, monsieur Touré, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant ko waa RFM yëpp.
Yaa ngi ci sa benn at gannaaw bañ la tegee ci boppub DBF Sénégal ak Mali. Tey jii bu ñu doon def xayma, lan la ñu mën a jàpp?
Waaw, may tàmmali ni sant Yàlla, waajur yi, di sant tamit ñaari président, président sama mag président Macky Sall, ak sama tonton président Ibrahim Boubacar Keïta, ak sama mag yi ma nekkal ñu may jiite ci ministère yi. Ministre Oumar Youm, ministre Mayacine Camara ak ministre Ibrahim Abdoul Ly. Gannaaw lool di sant di gërëm cheminot yëpp, parce que ñoom ñëpp a ma jàppale ci at mi ñu génn ni. Bon, loolu bu weesoo, liggéey gi moom fépp lañ ci góorgóorlu. Bon, bi ma ñëwee dama yaakaar ne dañu waroon gis yoon fan la ñuy jëm. Parce que boo xamul foo jëm dafay metti. Donc yoon gi ma gisoon man mooy ci lu gàtt, ci benn, ñaar, ñetti at yi balaa Banque mondiale di ñëw, parce que dafa am liggéey boo xam ne Banque mondiale maanaam wala ñeneen ñu am doole ñooñu si mun a jàppale. Ndax alal gi muy laaj dafa beesalaat yoon gi yëpp. Jëlee ko Dakar ba Bamako dafa laaj alal gu bëri bëri. Waaw, waaye digg ba laata ñoom ñuy ñëw, jàppoon naa ni am na liggéey bu ñu mënal suñu bopp.
Laata loolu nguur yi tamit joxe woon nañu ay engagement, wax ne dañuy génnee koppar.
ay Ndeysaan, donc nguur yi si loolu man laa wax plan de sauvegarde d'urgence, maanaam nan la ñuy mën a defaree sunu yoon gi fi mu yàqoo, pour tàmm jëlaat sunu liggéey di yox yoxi ak sunu train yi ba Mali pour mun a liggéey am tuuti koppar. Waaw, loolu mooy plan de sauvegarde d'urgence.
Plan boobu fan ngeen ci toll ak lan ngeen ci
Dinaa si ñëwaat léegi, waaye gannaaw plan de sauvegarde d'urgence bi, cheminots yi xam nañ ko, njiit yi ma nekkal fi, madame Sourang notamment, gis nañ ni si social bi tamit am na liggéey bu ma si def, parce que dama yaakaar ni nit yi boo bëggee ñu liggéey ànd ak yow topp la, il faut nga teg ko si yoon. Donc bi ma ñëwee, ñëpp ñi ma fekkoon ne amuñu contrat, nekk di liggéey, dindi naa ko. Ah, je crois que tey amul kuy liggéey foofu chemin de fer te amoo contrat. Kooku benn la. Képp koo xam ne da nga doon dem di taxaw ñu lay fay si billetage, maanaam ngay taxaw ñu lay jox koppar si liquide, amul fu muy jaaree, loolu tamit dindi naa ko. Donc si social bi tamit, yaakaar naa ni mun nañ seede ni d'ailleurs école yi doon jàngale xale yi si mbirum raay tamit am na ñu bëri ñu si jël si stage. Semaine bële lañ pare. Bon, donc pour wonewaat ni kër gaa ngi dund. Bon, si social gi toujours gis naa ni si biir kër gi dafa amoon nit yoo xam ne seen liggéey dafa metti. 10 at, 15 at ñu nekk si liggéey yu metti si raay gi, si police ferroviaire gi, c'est-à-dire maanaam ñi ñuy xoolal sunu raay yi, ñu koy sàmmal. Xam nga loolu ñooñu dañu am solo si liggéey gi, ñoom ñoo gën a sonn si liggéey gi. Ñoom tamit ma fekkoon leen si ay pay moo xam ne, bon, waxuma di yoon, parce que moom loo fekk rek demeewul noonu. Loolu tamit jéem naa góorgóorlu ak njiitu chemin de fer yi, te loolu liggéey la boo xam ne pour ñu def ko semaine bale lañ ko def, yëkkati leen. Ku nekkoon benn nga nekk ba juróom, dañ ko def parce que dañu yàgg ni di ko waajal. Donc si social bi tamit, tabaski bi gis nañ ko. Pour la première fois am avance tabaski boo xam ne cheminots yi remboursé wuñu ko. Donc voilà, donc si social bi bu jaaree tamit am na côté institutionnel bi. Côté maanaam nan la kër gi war a tëddee, si biir ak si biti. Si biir kër gi ak kër gi ak diggante kër gi ak ñeneen ak yeneen kër. Voilà.
Wàllu institutionnel boobu laataa ñu ci ñëw, wax nga ko sànq, social bi yaa ngi ciy def. Mais ku wax chemin de fer, wax dem beeg dikk bi, raay bi, investir sur le matériel roulant, mais aussi sur la voie. Foofu fan ngeen ci toll?
Alors, plan de sauvegarde d'urgence bi, ñuy sant Yàlla, di sant président de la République encore, le gouvernement du Sénégal, les ministres de tutelle, El Hadj Oumar Youm, Mayacine Camara, ñi ñuy dimbale di ñu jàppale tous les jours. Et ñëpp bopp yoo xam ne cheminot la ñu te ñu ngi yëngu ci chemin de fer bi, ANCF, PTB, ñëpp ñu ci jàppale ci plan de sauvegarde d'urgence bi, mais aussi entreprise yi. Parce que li ñu def, li ñu laata def pour l'instant ci plan de sauvegarde d'urgence bi, dañ ko def ak privé bi. Parce que mënuñu rek nekk di xaar ci état bi. État bi liñ ko sas dafa bëri. Bon, loola tax pont bi ñu jot a defal, bi ma ñëwee dama gis ni pont bi gën a yàqu mooy pont bu nekkoon Touba Zamzam. Touba Zamzam la tudd. Touba Zamzam waa si wetu Koussanar.
Nekk fan ci
Dafa yàqu woon 80 mètres De longueur, 8 mètres de largeur. Xam nga loolu, bu ñu ko tàmmalewuloon defar, du ñu dem fenn. Donc si laa dem gis entreprise yi, maanaam Eiffage moo ñu si jàppale. Eiffage googu tamit dama koy leeral. Alal guñ ko amel la. Mais lu tax mu jàppale ñu? Parce que am na yaakaar ni bu ñu defaree yoon gi, am saxaar yi fii ak 3 weer, 4 weer, bu bëree 6 weer, mun nañu tàmbali suñu liggéey. Te bu ñu tàmbalee suñu liggéey, dinañ mën a fay. Mooy tubaab bi li muy wax remboursement sur les bénéfices tirés des recettes. Maanaam dañuy fay si bénéfices yi ñuy am si suñu liggéey.
Loolu ci wàllu liggéey bi la, ci travaux yi. Ci wàllu pont bi.
Waaw, si pont bi.
Wàllu saxaar yi.
Saxaar gi tamit mun nañu wax cheminots yi ni jotoon nañu ànd ak ministre Mayacine Camara Afrique du Sud. Bon, parce que ñu ngi si doon liggéey depuis 6 mois, parce que liggéey la yoo xam ne dafa laaj nga jël waxtu def ko. Donc loolu tamit Yàlla def na mu sotti. Donc tey am nañu juróom-benn saxaar. Juróom yi li la ñuy wax ay saxaar yu yóbbu marchandise bi. Juróom-benn saxaar gi moom mooy manœuvre, mooy maanaam mooy nekk si gaar yi, di jàppale saxaar yi, maanaam si seen rotation si biir gaar yi. Donc saxaar yi, Yàlla def na si jàmm. Sud-africains yi dinañ ñëw semaine yii di ñuy jëm pour commencer xool atelier yi ak seen liggéey ni muy defee. Pont wu Touba Zamzam jot nañ ko defar ak ndimbalu entreprise Eiffage moo xam ne dafa miser xaalisam si sunu avenir. Moo tax may woo cheminots yi ak bépp njiitu chemin de fer pour ñu góorgóorlu ñoom tamit, ñu bañ a tas seen yaakaar. Léegi troisième partie bi des mooy defar yoon gi fi mu yàqoo.
Fan moo yàqu ak fan moo.
Waaw, fi mu yàqu, démb la directeur technique bi ak ay mission jóge ba Kidira. Donc ñooñ tamit dinañ joxe rapport ci semaine bi, ñu mun a tàmbali liggéey gi. Noonu lañ koy financer. Loolu tamit li ma la waxee rek, ni entreprise yi taxawee góorgóorlu, gëm ni mun nañ dem, noonu la entreprise tey mot na lu mot 10 entreprise yu taxaw yoo xam ne gëm nañ ni mun nañ dem te taxaw nañ ni mën a dimbali chemin de fer pour mu mun a financer liggéey yooyu, mun a tàmbaliwaat liggéeyam. Loolu léegi bu ñu demee ba pare loolu nag, ministre yi ak gouvernement bi ñooy xool kan la ñuy mën a jox liggéey boobu. Waaye am naa si yaakaar.
Dakar Bamako ferroviaire la ñu wax.
Waaw.
Est-ce que tey jii raay bi, yéen wàll wi nga xam ni moom moo jógee Sénégal jëm ba Mali, est-ce que la ci war Sénégal yëpp def na ko? Ak ci beneen wàll bi, est-ce que la war Mali yëpp mi ngi koy def?
Waaw, de toutes les façons, xam nga ni il faut ñu delluwaat gànnaaw. Raay gi ñu yor nii, ñu ngi ko doon tuddee Dakar Niger. Dakar Niger bi, boo ko jàppee sax, ñenn ñi su démb dama woon sama benn kilifa borom xam-xam bu ma doon ne di ree di ma tooñ, nee ma gaaru Niger gi sax da ngeen war dem laaj ko président Niger ndax Dakar Niger la bokk ba 10 hectares. C'est pour vous dire que Dakar Niger patrimoine bu rëy la woon. Dafa boole woon Sénégal, li Sénégal doon 1960, li doon Mali 1960 ak li doon Niger. Waaw, jëlee ko 1960 bi sunu réew yi jëlee indépendance, lii drapeau Sénégal Kidira la yem. Lii drapeau Mali Diboli la tàmmali ba Bamako. Deset gi Niger moo ko moom. Waaw, man dama bëgg a wax ni jëlee ko 1960 ba 2003, réew mu ne yóbbu na raayam. 43 at amul problème. Régie des chemins de fer du Sénégal, par la suite Société nationale des chemins de fer du Sénégal, et au Mali, la Régie des chemins de fer du Mali. Très honnêtement, les deux entités toujours dañu liggéey ci fraternité ak lépp dem ci yoon. 2003 privatisation bi ñëw, gars yi boole yëpp jox ko Transrail. Ñu gis ni ci 2003 ak 2015 liggéey gi ni mu waroon demee demeewul noonu. Donc 13 at gannaaw 2003, gouvernement yi jàpp ni dañuy jëlaat seen alal. Bi ñu jëlaatee seen alal, waxuñu Dakar Bamako ferroviaire mooy nekk faw. Dañ ne c'est un organe provisoire, maanaam ci tubaab kër la boo xam ne.
Dafay nekkandi rek.
Day nekkandi. Nekkandi googu moo yàgg ba man ma fekk ko. Moo tax bi ma yeggee ma ne nekkandi yooyu mënul continuer. Nañu def lu mën a continuer.
Lan mooy mën a continuer, ku ci nekk dem ak wàllam wala ngeen continuer ci?
Loolu du sama cër, cëru gouvernement yi la. Bu ma ñëwee si rajo, lii sama cër mooy ma dem sama ministre yi, sama gouvernement, sama président, ma ne ko lii laa yaakaar en tant que technocrate, en tant que capitaine d'industrie. Mais rajo gi aw ma cër googu wax ko. Waaye ñun en tout cas yaakaar naa ni muy gouvernement Mali ak ministre yi, muy gouvernement Sénégal, président de la République Macky Sall, ministre Oumar Youm, Mayacine Camara ak ñun ñi xam nañ fi ñu jëm. Te yaakaar naa ni amuñu benn réeroo ak Mali. Dinañ mën a maanaam comme nee naa la DBF nekk gëndiku wolo. Donc fi ñu jëm, DBF nag mu ngi exister ba tey. DBF deewul, moo dem, mais bëgg nañ nag teg loo xam ne mooy gën a mën a maanaam yóbbu sunu liggéey, et puis mooy loo xam ne ñun ñëpp mën nañ ci d'accord. Sénégal nekkal nekk nu mu ko neexee, ni mu ko gënalee, Mali nekk nu mu ko neexee, ni mu ko gënalee, Mali ak Sénégal ànd nekk si nu ñuy mën a doxale.
Ànde ba faw.
Waaw, ànde ba faw.
Sànq yaa ngi koy wax social bi, sànq yaa ngi koy wax li nga def ci les hommes ak li nga def ci wàllug matériel ak yooyu. Mais dañ leen gis DBF, chemin de fer toujours daf daan am ay coow, ay grève ak yooyu. Est-ce que tey jii mën nañ ni liggéeykat yi, ouvrier yi gis nañ seen bopp ci projet bi nga xam ni moom nga gàddu?
Bon, loolu tamit xam naa cheminots yi, xam nga nit munoo benn wax sa bopp, munoo ñaar wo mun a wax li sa liggéey, ni nit yi mën a gisee sa liggéey, ndax baax na baaxul, ñoom ñoo ko mën a wax. Man li ma xam mooy li ma fi fekkoon, bu dara wàññiwul si li état di joxe, dara yokku si. Léegi ma ne nit yi nañu xool li ma def. Ba maanaam Souran mu ngi ma koy rappeler. Ba këru directeur général chemin de fer yi. Maanaam France Télévisions ak film bu muy defar laa dem waxtaanal ñu defar kër gi. Tey boo demee foofu doo ko xàmmee. Donc ñu ngi fépp la ñuy jéem pour liggéey.
Est-ce que liggéeykat yi ñoo ngi ciy gis seen bopp?
Non, moo tax ma ne la Non, ah yow war nga xam ne ni syndicat yëpp, bon, liggéey gi defe naa ni bon, liggéeykat yi yaakaar naa ni war nañ si gis seen bopp moom.
Grève yi. Parce que liggéeykat yi ñuy laaj moom moo di matériel ak de meilleures conditions de
Waaw, mais gis nga ni en 12 mois. En 12 mois ñoom xam nañ li seen directeur général def. Bon, yaakaar naa ni boo leen laajee dinañ la wax liñ si xalaat. Bon, maintenant xam naa ni moom chemin de fer mooy kër gi njëkk a yëngu si maanaam syndicalisme, si maanaam acquis de droits sociaux. Donc ma profiter di ñaanal doyen Ibrahima Sarr, ancien ministre de la Fonction publique et du Travail du Sénégal. Bon, homme d'État et leader social politique émérite. Profiter ñaanal ko. Donc koo xam ne këru Ibrahima Sarr la. Ñoom moom il faut ñuy yëngu. Bon, mais li may sant Yàlla mooy tey wax dëgg Yàlla, je parle sous le contrôle de ceux qui m'écoutent. La grande majorité, je pense, des travailleurs, bon, ñaanuma Yàlla sax man def unanimité, ñëpp nangu la moom, ñaanuma ko Yàlla. Man mi ñaanuma ko Yàlla parce que loolu du lu baax, mais yaakaar naa ni ñi si gën a bëri si liggéeykat yi ñu ngi gis seen bopp. Maintenant des fois damay bëgg waxtu gi ma gën ko am, gën a mun di toog ak ñoom di waxtaan, gën a mun toog ak yéen di sottante xalaat. Waaye xam nga liñ ma sas dafa diis, yow xam nga ko. Kër gi ni ma ko fekkee, comment laa ko fekkee woon. Léegi damay def lépp pour mu bañ a dee si lañ nekk, mais yaakaar naa mu ngi ubbi bët bi, mu ngi ubbi bët bi.
Raay bi bañ a dee ci Sénégal.
Voilà, raay bi bañ a dee ci Sénégal. Mais loolu defe naa ni wax naa la ko, pont bi nekk Touba Zamzam, gis ngeen ko ci télé bi. D'abord pont bu bees la, mais pont boo xam ne teg maanaam xam-xam gi ñu ci dugal xam-xam bu bees la bu ñu fekkuloon fii. Te loolu la ñu président Macky Sall jàngal, loolu la ñu sama ministre yi jàngal.
Est-ce que boobu ba léegi saxaar yi ñoo ngi dem diggante?
Non, saxaar yi dafa am maanaam côté yoon gi nga xam ne ni war nañ ko defar. Mooy surtout diggante Tamba ak Kidira, loolu laa la doon wax. Léegi loolu ñu desal ñun njiitu chemin de fer ak cheminots yi, loolu rek moo ñu desal si liggéey pour que ñu mën a tàmmali liggéey gi ndànk. Léegi gannaaw loolu am na liggéey waxtaan yi gouvernement am ak Banque mondiale pour gën a beesalaat lépp, gaar yi, yoon yi ak loolu. Mais loolu cëru ministre yi la tamit, maa ngi leen koy bàyyil, ñoom dinañ si delluwaat. Man sa cër bi ñu ma dénk mooy plan de sauvegarde d'urgence. Man li ma yitte mooy train bi na doxaat lu gaaw. Donc si loolu maa ngi lay waxaat, pont bi gënoon am nekkoon pont bi ñu gënoon yitte, defar nañ ko si ndimbalu entreprise yi.
Saxaar yi am nañ si juróom benn. Si ndimbalu Yàlla ak sunuy ay pexe. Bon, léegi li ñu desal mooy ñetteel fànn gi. Loolu xam nga ni donc mbir maa ngi avancé. Loolu tamit dinaa si jot a waxtaan ak cheminots yi si fan yi di ñëw.
Bilan wu benn at la ñuy def. Ngay dëgmal meneen at mu bees. Lan mooy perspective yi ak Kibili Touré fan la bëgg a yóbbu GBF?
Alors Yomb na. At bu bees bi mooy ma mun a ñu mun di fay sunuy pay. Loolu mooy sama challenge. Première chose mooy ñu mun a tàmbaliwaat suñu liggéey. Waaw, bu dee même dañuy dem ba Kidira, ñu mun di yoxosu du dem même 30 kilomètres à l'heure, ñu dem di am suñu pay. Ñaareel gi mooy sunu pay muy génn si sunu liggéey. Mu mun a ne gouvernement du Sénégal vraiment grand merci au nom des cheminots et des chemins de fer, mun a fay sunu pay. Ñetteel gi mooy mun a xool tamit si plan social bi, parce que cheminots yi sonn nañu. Waaw, vraiment je le dis et encore une fois, maa ngi leen di koy wax ñoom bés bu ne maa ngi xalaat seen sonn. Bon, ñi nga xam ne ni seen retraite yi la, passif social yi yooyu, loolu mooy sama troisième chantier. Donc 2020, mes chantiers encore une fois, benn mooy train bi, saxaar gi yoxos di dem ba Kidira. Ñaareel gi, ñu mën a fay suñuy pay. Ñetteel gi, ma xool problème sociaux yu ma fi fekk, maanaam retraité yeeg yooyu, ma mën a ànd ak ñoom gëstu seen ay dossier.
Voilà. Kibili Touré, rajo Futurs Médias di la sant di la gërëm.
Merci beaucoup.
Kibili Touré moo nekkoon sunu gan. Fii la ñuy yem, di leen gërëm bu baax a baax. Benn rek ci xibaar yi ñuy fàttaliwaat mooy ni Ballon d'Or bi Sadio Mané perte na ko, waaye ku ko diisal it yaa ko diisal, moom fàtte na ko. Nde wax na sànq nag ni moom fas na yéene rek gën a góorgóorluwaat ba bu déwénee mu gën a mën a yéeg. Li tax ñëwut nag itam mu ni suba ak jàmm, gannaaw suba ci àllarba ji daa am match bu am solo, moo tax jot gi mayewul woon mu mën a yewi ko ba teew ca ndaje ma ca Paris. Dinañ leen ko dégtal ay kàddoom ci journalu français bi. Yem fii di leen gërëm bu baax a baax. 22h xibaari français yooyu ak Seydou Nourou Ba.